Dal leen ak jàmm mbokk yi taamu xibaar tàggat yaram, ñu dikkal leen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi lu jëm ci wàllum football. Laataa nag ñuy wax ci Lion Sénégal yi ak club européen yi, waaye nag dañuy def rek point bu gaaw ci li nga xam ne moom moo jëm ci football africain. Ba tax na nag ñu war a waat àddu nag ci li nga xam ne moom mooy CAF Awards bi nga xam ne war na am foofee ca Rabat ci dëkku Maroc le 19 novembre, di rek cérémonie bi nga xam ne daal dinañ ci récompenser ñi nga xam ne nag jàpp nañ ni ñoo dàq football, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy entraîneurs yi gën a xarañ, waaye nag équipe africaine yi nga xam ne tamit ñoom la ñu nemmeek ñoo gën a fës ci at bi. Di wax ne rek bët yëpp daal ñu ngi ko rek braqué jëm ca loolee nga xam ne moom mooy capitale marocaine ba, ngir rek xool ñaka la ñuy lauréat, waaye tamit célébrer li jëm ci wàllum football africain. Ci réewum Sénégal ak gaynde yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni Pape Thiaw génn janook taskatu xibaar yi, moom Pape Thiaw rek daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci wér gi yaramu joueur bi di Krépin Diatta, di joueur Monaco bi nga xam ne daal match bii di ñëwoon njort nañ ni daal du football, ndax moom joueur boobee dafa am gàllankoor. Moom Pape Thiaw daal di wax ne rek le joueur il voit flou, noonu la ko waxee ne daal gis-gisam leeru yenn saa yi, waaye tamit li nga xam ni moom mooy toogaayam bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ni nar na koo toog muy 15 fan ba 20 fan. Pape Thiaw rek daal di rek bàyyi xel lool ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu wér-gi-yaram joueur boobee, wax ne rek dina desandi ci équipe bi, di wax ne rek bala moo duggati terrain day fekk daal mu wér penni péng. Waaye nag yeneen joueur yoo xam ne daal topp nañ ci, muy rek ki nga xam ne moom mooy Habib Diarra ak Lamine Camara. Nag loo ci mënti dégg it, message bi lu leer la, mooy rek joueur yi nga xam ne nag ñoo gën a nekk en forme rek ñooy dem ca CAN ba. Lii nag di ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu fàttaliku la bi nga xamee ni Pape Thiaw daal na koy béral rek, moom mu jëm nag ci épisode bi nga xam ne daal marqué na lool seen jamono muy 2022. Di wax ne rek mi ngi fàttaliku ay jamono moom Pape Thiaw, ginnaaw bi nga xamee ni Lens pertoon championnat yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni El Hadj Diouf moom dafa rek absenté woon jour boobee, Ferdinand Coly ak dem si yàlla Pape Bouba Diop mi nga xam ne ñoom dañoo demoon ca CAN ba. Loole rek di fàttali rek li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum dilemme bi am ci diggante club européen yi ak li nga xam ne moom moo jëm ci sélection africaine yi, muy rek loo xam ne daal ab fàttali la. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Pape Thiaw, ci ginnaaw pression bi nga xam ne rek tegu na ci kawam, nee na rek joueurs yi ñoom dañoo war a rek défendre couleur réew mi, waaye tamit football bi moom am na ay loi am, waaye yooyee daal dañ ko war a topp daal di koy obéir. Muy rek lu ay kaddu yoo xam ne daal dafay fàttali rek joueurs yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci équipe bi importance bi nga xam ni war naa am ci joxe sa bopp ba mu mat sëkk ngir rek sagal sa réew. Crystal Palace, Ismaïla Sarr moom ma ngi fay def ay flamme seen ginnaaw ndam. Moom Ismaïla Sarr ak équipe am bii di Crystal Palace di première victoire européenne bi nga xam ne am nañ ko à domicile 3-1 ci seen digganteeg AZ Alkmaar, muy rek équipe boo xam ne daal équipe bu xarañ la. Waaye nag Maxence Lacroix moom daal dinay rek ubbi score bi laata Sarr moom di rek dolli ñaari bit yoo xam ne daal bit yu am solo la. Entraîneur bi di Olivier Glasner moom daal dina rek commenté génnuk Sarr bi, di wax ne rek match boobee li tax Sarr génn nag dafa rek am lu muy yëg ci tànk yi, di wax ne rek du lu garaaw. Waaye nag zen boobee rek teewul ki nga xam ni moom mooy entraîneur bi di Glasner daal di rek yëkkati ay kàddu rafetlu lool li nga xam ne moom mooy performance collective équipe ba, waaye nag di wax ni rek loolu doyul, waaye nag dañuy xaar rek li nga xam ni moom mooy résultat yi gën, waaye nag teewul résultat yi moom baax na. Ci ginnaaw bi nga xamee ni am na juróomi bii ci saison bi, moom Sarr confirmé na ne rek am na forme bu exceptionnel, di jouer nag rôle leader offensif am ci Eagles yi. Waaye nag loolu lépp nag ñu war ci bàyyi xel di rek éviter lépp luy wàllum blessure. Aston Villa dóor Maccabi Tel Aviv 2 bal ci dara foofee ca Birmingham, di rek match boo xam ne rek doxoon na ci diggante ñi nga xam ni moom mooy ñaari équipe yi. Waaye nag Maatsen daal dina rek ubbi score bi laata ñuy dem rek ca noppaliku bi, waaye ki nga xam ne nag moom mooy Donyell Malen daal di rek doublé mise bi ci benn penalty. Unai Emery moom rek gis ni expérience boobee rek lu doy waar la, waaye tamit lu am solo la ci biir groupe bi rek, ni dañoo rek utiliser lépp li nga xam ne rek dund nañ ko ci wàllum football ngir rek mën a def différence. Équipe boobee nag am nañu juróom-ñeenti poñ rek ci ñeenti match, di wax ni rek ñoom daal ñi ngi wéy di jege si, waaye tamit ndànk-ndànk ca qualification boo xam ne daal qualification bu wóor lay doon. Nottingham Forest rek daal di rek am nul bu am solo, muy rek ci diggante Nottingham Forest ak li nga xam ni moom mooy Sturm Graz, di rek benn nul boo xam daal 0-0 la. Anglais yi nag mënoon nañoo gagné.
Ki nga xam ne nag moom mooy Gibbs White daal di ne rek manqué benn penalty ak kii di Dominguez nga xam ne ci benn tiiram boo xam mënoon na koo dugal, waaye nag dafa dóol bal bi foofee ca barre transversale bi te mu mënoon a doon bii bu leer naa ñi. Entraîneur ba de Sean Dyche nag daal di yëkkati ay kàddu rek ni fi ne nii daal moom ñu ngi rek toog di xaar, waaye nag ñaari match sans nga encaissé, loolu nag signe bu rafet la, waaye nag li nga xam ne moo ñu des mooy rek tuuti efficacité. Di wax ni rek Forest moom mi ngi conservé rek li nga xam ne moom mooy défense bu dëgër, waaye tamit nag esprit combatif boo xam ne daal fi ne nii moom toog nañ ci. Sofiane Diop ca Nice daal dinañ rek yëkkati ay kàddu di wax rek li nga xam ne moom moo jëm ci gym bi, di wax ni rek France moom Nice traversé na nag jafe-jafe yoo xam ne yu metti la ci ginnaaw defetam ci digganteem ak Fribourg 3-1. Sofiane Diop daal dina rek reconnaître erreur yi nga xam ni jóge na ci vestiaire yi, ni nag loolu lépp nag daf ñoo rek topp. Supporters yi ñoo yey di ñu siffler, ndax at bu jot ñun ñii ñooy football, waaye nag mënuñoo sax gagné benn match. Tax na nag Nice moom dafa war a rek réagir rapidement ngir rek mën a espérer continuer foofee ca Europe. Équipe bu France ak retouru Kolo Muani rek daal dinay jur ay débat. Didier Deschamps daal dinay rek génnee rek liste bi nga xam ni mooy liste joueurs yi nga xam ni fas yéene la leen tabb ci seen diggante ak Ukraine ak Azerbaïdjan, di rek retour ki nga xam ni moom mooy Randal Kolo Muani mi nga xam ni mu ngi foofee ca Tottenham, waaye tamit di créer ay débat ci li nga xam ne moom moo jëm ci Deschamps ak choix bi nga xam ne def na ko. Waaye nag moom Deschamps daal di justifier rek choix am, di wax ne rek dafa blessé woon, waaye nag dafa bokk nag ci groupe bi booba ba léegi moom yàgg na, waaye nag xam na kër gi bu baax. Waaye nag yenn ci jege ñaale joueur bi moom dañoo gis ne rek convocation boobu rek teguwul ci yoon, suñu xoolee rek li nga xam ni moom mooy faible temps de jeu bi, waaye nag tension bi nga xam ni gis nañ ko muy gën di yokk ci biir vestiaire yi, ba tax na nag mu nekk rek sous pression. Waaye nag ci li nga xam ne rek mooy ay weer ñu jëm ci Coupe du monde bi, Lyon, Martin Satriano ak Moussa Niakhaté ñoom rek daal nañu am rek déception ci seen diggante ak Séville. Waaye nag Lyon daal di rek ñàkk 2-0 ci digganteem ak Betis Séville, ci ginnaaw bi nga xamee ne rek amoon nañu benn départ bu baax. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Martin Satriano daal ne rek yëkkati ay kàddu di wax ne rek ni ñu tàmbalee baax na lool, waaye nag dañoo rek dakkal li nga xam ne nag moom mooy suñuy pexe ak suñuy jeu rek, ba tax li nga xam ne moom mooy suñu diggante ak équipe bi ak Betis rek daal di rek moom mel ni mu mel, ndax rek équipe yu mel ni Betis moom du ñu baale. Waaye nag Moussa Niakhaté moom rek dolli na ci ni rek li nga xam ne moom mooy suñuy erreur rek moo ñu topp. Lyon daal dinay reculer rek ba ci septième place bi, waaye rek daal di rek war a remobiliser balaa ñoo déplacé wu jëm ca Paris. Ci diggante blessure yi, performance africaine yi ak li nga xam ne moom mooy leçon yi nga xam ne mën nañ koo jàng ci sélectionneur yi, ñetti mbir lañ ci mën a càmbar, muy rek li nga xam ne jëm na ci wàllum talent ni rek doyul su fekkee àndut ak régularité, waaye nag li nga xam ne moom mooy wér-gi-yaram moom moo war a jiitu rek ndam. Waaye nag li nga xam ne moom mooy mémoire ak fierté nationale bi moom doon na rek li nga xam ne moom moo jiitu ci li nga xam ni moom mooy fierté réew mi. Waaye nag loolu mbokk yi moom mooy rek seen revue de presse ci wàllum tàggat yaram, rawatina football. Wéy leen di ñu topp te bu leen fàtte di commenter, di abonné, di partager, su ko defee mu gën a am solo. Jërë ngeen jëf.